Jërëjëf mbokku internet yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci seen site information boobu di www.baoltimes.com ak ñi suivre ci YouTube bi ci Baol Times TV ak sunu yeneen page yëpp, muy Facebook, di Instagram, di Twitter. Ne ni Sénégal dañoo yewwoo, maanaam tey jii naqar bu doy waar dal ci askan wi, muy accident boo xamante ni moo am. Accident bi, li ñu wàññoon ci nga xamante ni mooy ñu faatu toll na ci 16, waaye fi mu ne nii joggi na loolu, ñoo ngi ci 23, muy 23 morts yoo xamante ni jot nañ ko nemmeeku ci accident boobule. Accident bi nag, gannaaw ay xibaar yoo xamante ni suñu yenn naataango yi wax nañ ko, maanaam bus bi dafa daanu. Bi muy daanu tamit mbëkk nag garab, ndaxte nee nañ loolu moo ngi amee ci sortie bi nga xamante ni mooy Ngeen Saar, jege loolu village bu ñu naan Makabra Guèye. Bis bi nag mu ngi jóge woon fi nga xamante ni mooy village Cubbaloo Làpp, nekk ci département bu Podor. Loolu nag bokk na ci kenn ci témoins yi ñoo xamante ni fekke nañ ko, ñoo fësal loolu. Nee nañ oto bi vitesse su doy waar la doon dawee. Bi mu dawee nag vitesse yooyu, après oto bi ci la mujj renversé wu, maanaam daanu avant muy dal ci garab gi. Moo tax tey jii nii dénombré nañ lu toll ci 23 ay décès. Ñenn ñi nga xamante ni tamit nañ ci gaañu gaañu, parce que nombre bi bëri na loolu, mbooloo mi ci gaañu bëri na, toll na ci 10 ak lu teg. Yóbbu nañ leen nag fi nga xamante ni mooy hôpital régional Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Ngeen ñi ànd ak ñun ñu toppal leen li nga xamante ni mooy xibaar yu wër te wóor. Image yooyu nag mooy yi nga xamante ni gannaaw bi lañ ko jëlee ci accident bi.